Mbokk yi, bu nu fa bàyyeekoo rek, ñu dem seeti ji beneen xibaar, ndax fële ca li di Banjul, benn mbootaay bi nga xamee nag ñu ngi ko ooyee Aar Banjul Movement bi, ñoom bés ni ki démb ci altine bi jote nañoo def seen i doxam ñaxtu ci mbedda yi. Ñoom nag ñaxtu boobu li ko waral moom mooy pour sàmm seen dëkk bi ci yenn ci ay béréb yi nga xam ne jàpp ne yenn ci ay businessman ñu ngi fay tabax ay industries, te ñu jàpp ne loolu bu ñu ko defee dafay yàq li nga xam ne nag moom mooy seen dëkkuwaay bi. Ñu ne Banjul lu ëpp 30,000 nit ak benn ñoo fa dëkk, te nag amoon nañu foofu sécurité bu mat sekk ñi fa nekkoon, waaye taxul nag Aar Banjul Movement bi génn nañ ci mbedda yi bés ni ki altine bi, daal di yee li nga xam ne nag moom la ñu yee askan wi. Moom moo leen taxoon a génn nag ci mbedda yi pour waxtaan ak waa Banjul nu ñuy def ba sàmm li nga xam ne nag moom mooy seeni capital bi. Seydou Camara.
Gannaaw bi nga xamante ne ñi dëkkee ca Banjul dañoo bugg a aar lu toll ci 31 ci ay junney doomu aadama yi dëkkee foofa ca Banjul, aar tamit capital city bi di Banjul pour mu nekk dëkkuwaay boo xamante ne dëkkuwaay bu óor lay doon. Am na kuréel boo xamante ne ñu ngi leen tuppee ci di Aar Banjul Movement, ñoo ànd ak ñi nga xamante ne environmental activist lañ, dañuy xeex lu aju ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama ci lu aju ci wàllu dëkkuwaay bi. Ci altine bi weeru juin 22 yi ñu amale ab doxam ñaxtu pour yee askan wi ci anam bi nga xamante ne nag noonu la Banjul nekk di doxee, waaye tamit pour fexe ba gis ne place bii nga xamante ne moom lañ tuppee ci tan bi dinañ bàyyi di fa joxe pour nit ñi di fa def li nga xamante ne mooy seeni activité. Bu ñu sukkandekoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci Ousseynou Koli, ñu gën koo xamee ci Ousseynou Gambia, mu ne tan bi place la boo xamante ne nii foofu la ndox bi bàyyeekoo ci capital bi di Banjul dee aw pour dem ci géej gi. Waaye boo seetee da ngay gis ne léegi yoon boobu yépp dañ ko fatta. Li ko waral mooy dafa am ay activités yoo xamante ne ñoo nekk di am ci place boobu. Mu ne nag lii lu ko waral mooy dafa am ñenn ci businessman yi ñoom ñoo dem diisoo ak nguur gi ba ñu jox leen place yooyu pour ñu am si seeni yokkute bopp. Mu ne seeni maaj paas bi nag li ko waral mooy pour fexe ba gis ne dañuy aar Banjul, fexe ba gis ne daal mbënn mi du sonal ci Banjul, waaye tamit géej gi du dugg mukk lekk dëkk bi la di Banjul. Waaye tamit pour xeex ba gis ne place bii di tan bi mu di place boo xamante ne foofu la ndox mi dee jaar, mu nekk béréb bu tooy lool, dinañ ko aar pour picc yi nga xamante ne ñoo fa dee faral di nekk ak tamit jën yi nga xamante ne ci place boobu la ñuy nokkee ak ñenn ci askan wi dëkkee ci Banjul yaakaar place boobu di fa am li nga xamante ne moom la ñuy dundee. Police yi ci dimanche bi génne nañ press release di wane ne kenn warta yëngu ci doxam ñaxtu boobu nga xamante ne ñu ngi ko waroon def foofa ca Banjul, ndax ñu ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite doxam ñaxtu bi amul benn permit boo xamante ne ni jox nañ leen ko mu bàyyeekoo ci police yi réew mi. Waaye donte police yi sax génne nañ seen bataaxal boobu di ñaax askan pour buñ bokk ci doxam ñaxtu boobu waroon a tàmbalee foofule ca aaj bi nekk ci capital bi di Banjul, ñu ne am na ay nit yu néew yoo xamante ne génn nañ dajaloo ci aaj bi, ñu toll ci 20 nit pour yëngu ci doxam ñaxtu boobu. Ousseynou Gambia continué di xam ne nag protest bi dafa doon loo xamante ne ni lu am solo la, ndaxte li ko waral mooy waa Banjul, ndaxte Banjul seenib dundin, seenib nekkin foofa ca Banjul moo waral ñuy yëngu ci doxam ñaxtu yu nu mel. Mu ne ñoom seen mbootaay bi nag yënguwuñ ci politique, bokkuñ ci benn political party fii ci biir réew mi. Li nga xamante ne moom moo leen ñor mooy pour sensitize waa Banjul, xamal leen lan moo nekk di xew ci capital bi di Banjul, ndax ñoom génnuñ ci mbedd yi pour indi problème, waaye dañ bëgg pour li ñuy wax ñu daal di ko dégg, ndaxte ñoom askan wi lañ fa nekkal te dañuy wax pour waa Banjul. Ndax mu ne pour xeex pour aar Banjul, loolu nag tàmbali na niki bés bi nga xamante ci lañ génn ci mbedd yi muy altine bi pour def seen doxam ñaxtu boobu. Mu ne am na nit ñu bari ñoo xamante dañoo waroon a génn si bokk ci protest bi, waaye police yi dafa am press release buñ génnee ci dimanche bi di wane ne kenn warta yëngu ci doxam ñaxtu yooyu ndaxte amuñu permit. Loolu moo waral ñu bari génnuñ pour bokk ci protest boobu. Waaye nag moom Ousseynou Gambia mu ne mënuñoo toog di seetaan Banjul ñu koy yàq, ndaxte ñoom waa Banjul lan, kon nag dañuy xeex pour fexe ba gis ne dinañ aar capital bi di Banjul. Wax na tamit lu aju ci wàllub lii di Banjul Road and Rehabilitation Project bi, ndax mu ne projet bi nga xamante ne moom lañ indi Banjul, moom moo leen indil jafe-jafe bi, ndaxte moo waral mbënn mi sonal Banjulien si. Donte sax yëkkati nañ lu toll ci ay millions ci koppar US dollar dugal ko ci Banjul project boobu. Ci kaw noonu tamit mu ñaawlu anam bi nga xamante ne ni moom lañ jëlee nit ñi nga xamante ne ñoom la mbënn mi sonal foofu ci Banjul, dem denc leen ci bérébu jàngukaay yi, ndax mu ne ci jamono joo xamante ne nit ñi ñu ngi ci school si di fa fanaan, li ko waral mooy seen kër yi ndox mi moom moo ko nangu ci seen loxo. Mu ne ci boobee jamono nguur gi nag ñu ngi ci seen néeg yu seer ak seeni njaboot yi di nelaw. Ci noonu tamit mu ne ñi nga xamante ne ñoom lañ yóbbu ci school si waruñu leen yóbbu foofu, fi ñu leen waroon a yóbbu nag mooy ci hôtel yi pour ñu mun a am dal ci place boobu. Foofa ca Banjul ci altine bi nag nemmeeku nañ ay police ci béréb yu am solo ci biir li di capital pour fexe ba gis ne protest bi du am, ndaxte nee nañ police intervention unit bi am na place yu bari yoo xamante ne foofu lañ leen séddale foofa ca Banjul, rawatina ci aaj bi mu di aaj 22 Bu nekk ci buntu Banjul. Am na tamit ay police yoo xamante ne nee nañ gis nañ leen foofule ca Bond Road, foofa nga xamante ne nii nee nañ fa la protest bi waroon a tàmbalee ñëw dugg si ci capital bi di Banjul. Seydou Camara, Star TV News.